Richesse su plateau bi mooy papa dafay indi démb, ñu indi tey, mais dafa am lu am importance lu am papa nangu ko ci benn téléspectateur bu mu jigéen, mooy bu suñu diine yi ñëwee rek day ñëw jël suñu kàddu yëpp dàq.
Da koy faxas.
Déedéet, moom waxul loolu, moom yonent bi la wax.
Waaw, mooy diine boobu yonent bi laay wax.
Man ma nangul ko ne ko ki ma yaakaar mooy jëwriñu yonent bi. Ki ma yaakaar mooy jëwriñu yonent bi. Moo tax bi message yi dawee doon ma ne Mbaye Ngoné, on ne peut pas comprendre parce que on ne sait pas si réellement il est de votre côté ou ba qu'est-ce qu'il veut, ce monsieur qui vient de sortir. Def entre parenthèse daal ne naafiq, ndax nangul na ma ba pare ëlbatiku ne suy wax ci yonent bi. Ma ne ko nangu naa, mu débuté, ma ne ko nangu naa, mu sës ma bëgg maa tànc ci miir bi, ma wan ko ne taalibe Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim laa, duma la dawal yow.
Wala laaj dof ba.
Mi ngi noonu, c'est-à-dire Sophie, su ma ñëwee ci loolu mooy bu ñu demee ba discuter ci benn sujet, il faudra aussi que ku ci nekk nga indi ci astuut bi nga xam. Tey am na ñoo xam ne ñoo ñu gën a jàng fuuf.
Ñuy toog di ñu seetaan.
Amuñu sañu sax toog di ñu seetaan. Parfois nga wax dara sax damm arafi, ñu ne kii ni mu ko waxee nii dëng na. Mais dafa am loo xamante ni dëgg la te dëgg du toxu. Dëgg amul âge, dëgg amul démb, dëgg amul tey, dëgg amul suba. Boo ko déggee rek da ngay xam ne wér na wala wérul.
Dëgg.
Man damay préciser parce que télé lañ ne que man nekkuma di wax ay jigéen ñu bañ a wekk seen borom kër, nekkuma aussi di wax ay borom kër ñu tuuti, maanaam ñàkk fayda, wolof di ko wax ñàkk fayda ci kanamu seen soxna. Mais aujourd'hui dañoo gëm ni kër, pour équilibre kër gi, yow sax boo jubóog sa soxna, yaakaar naa psychologiquement da ngay nekk, da ngay nekk. Sa soxna bu jubóog borom kër, psychologiquement day nekk, njaboot yi dañuy nekk. Kon man, pour man, loolu mooy suñu objectif bu ñu toogee autour d'un plateau et dàq li ñuy woowee wax ni ñàkk wekk kilifa yi ak yeneen. Bu ñu ne ñàkk wekk kilifa, am na doom yoo xamante ni tey papa respecté tuñ te du yoon sax, ndax diggante ñaari way dencante doom yoonu doom new ci.
Yoonu doom.
Mais ñaata doom nga gis tey bëgguñu gis seen wayjur bu góor ngir ni ñu doon def seen wayjur bu jigéen? Ñaata doom nga gis tey respecté tuñu seen wayjur wala respecté tuñu sax jigéen ngir seen comportement wayjur bu jigéen? Donc cheminement la, te cheminement yooyu pour ñu wax ci, il faut que ñu toucher là où ça fait mal. Dafa am lu ñuy woowee charia, am ay charte yuy toog obligatoire ci jullit, am lu ñuy woowee sunna, mooy nu yonent bi doon dundee. Parfois mu wàcc ci xaddis, ñu koy wax ne boo ko dundee dàq ñu ko. Am lu ñuy woowee suñu culture quand même. Tey bu ma toogee nit woote ni nit bu may soxnaam ndox wala bu defaral soxnaam dara taxul mu jur doom yu baax, damay choqué. Ñëwaat ci parfois xale yi daara bi, papa, bu ñu ñëwee kër ga di sone, Damay foo, waaw, ndongo yi di leen laaj benn saar ba pare laaj leen traduction.
Dongay daara. Waaw.
Wolof di wax dafa am ñoo xam ne su fi jàngum gumba lañ jàng. Mooy Baqara ba Naasi mën nañ la ko tari, mais boo leen ne kañ la wàcc, duñ la ko wax. Muy contexte. Tubaab di ko wax contexte. Parce que tey boo xamee saar bii ne par exemple, nan laa ko mën a waxee, saar bii mi ngi wàcc ci tel contexte bi ko Yàlla di wax ak yonent bi, nangam moo tax mu wax ko. Dafa am benn logique booy suivre ak maîtrise booy am. Mais ki jàng-jàngu gumba di toog benn Sophie Gueye di la wax Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na, demoo sax ci ay recherche, c'est normal peut-être parfois ngay am yenn comportement. Te bëri na ci société bi ñu jàng-jàng gumba, bëri na tamit ñu jël alxuraan toj ko comme bible. Xam nga lu tax lan laa bëgg expliquer foofu, Pape? Il est bien bu ñuy wax ñu xam exactement li ñuy wax lan la doon. Encore une fois, un homme qui prend soin de sa femme, toppatoo sa soxna, dara neewu ci.
Déedéet.
Sa soxna ni la jottale ma lii, nga def ko ci xol bu rafet, dara neewu ci.
Su oppee sax yaa ko war a toppatoo.
Culture moo ko daal. Waaw.
Su oppee sax yaa ko war a
Waa léegi bu culture dàqee, diine nangu, diine daan na culture. Sama baat ni poto mooy culture moo lay wax, mooy suñu culture africain. Borom kër waroo ko yónni, borom kër waroo ko nangam.
Waaw.
Te pourtant dara newu ci.
Waaw ah.
Aka yónnanteem, attention.
Dara new ci.
Dooma may ndox yow, dooma may ndox yow, du teggin.
Ñoom ñaar ñëpp kenn amul droit def.
Waaw, non, waaw, dama ne man maa ngi ci soxna si ak jëkkëram. Dooma may ndox yow wala jottali ma lële, du teggin.
Yooyu baaxul.
Ñun waxuñu loolu de. Dañ na ci xol bu sedd ak respect. Nga ne sa borom kër te mën nga am gànt, mën nga am problème, mën nga sonn. Sëñ bi may ma ndox, est-ce que mën nga ma may ndox? Moo xam noo koy wooye, mu may la ndox nga naan.
Jeex na.
Juróo ci doom bu bon, doom bu bon juddu ci nga génn.
Sa soxna ne la comme yaa ngi si biti ba pare, naam mën nga ma jëndal jën, mën nga jëndaale jën wala yàpp. Man toog naa, excuse-moi de te citer directement, moom mu ne mooy ndugg ndugg këram. Te am na góor yoo xam ne tey boo leen ne jàddal ma marché, dootoo ko defati, parce que dañoo yaakaar ne loolu buñ ko defee ce n'est pas bien wala du respect. Mooy wekk bi ñu doon wax, ñu yaakaar ne góor bu defal loolu soxnaam doo nit ku baax. Il faut que ñu évoluer, société day évoluer. Nga xam ne tey mën nga nekk ak soxna su baax, lu mu la sant ci lu baax nga def ko. Mën nga nekk ak soxna su safaanu, yow nga xam ne kii dafa safaanu, nga wàcc ko au lieu ngeen di dund safaan seen biir kër. Munoo ñëw nga ni góor nga, que yow gentleman nga, comme ni ko cheikh bi di waxee. Tey yow le gentleman des gentlemen doo ko topp, munoo ci dara de. C'est le gentleman des gentlemen, mooy ki nga xamante ni day wax bàyyi fi, ñu lay wax xaala rasulillahi, di la wax mu leer. Nga toog ak beneen kilifa mu lay wax lii de, boo ko defee ñu xam ne góor bu ñàkk fayda nga. Boo ko defee boobu moo tax tey ñu bëri wekkatuñu seen jabar. Boo ko defee boobu moo tax ñu bëri yërëmantatuñu seen jabar, parce que dañoo jàppal ne di dualité boobu ñuy wax day feeñ ci plateau bi. Ngi excusez-moi de vous citer Prosper et Benoît. Da nga naan jigéen ñi dañoo kii, Benoît tëll fële ne góor yi nag. Quand est-ce qu'on va avoir des solutions bu palpable, bu valable, su fekkee ne mënuñu toucher là où ça fait mal sans que comparatif am? Le seul hic aujourd'hui bu war a mën a tax nit ñi respecté tuñu mooy ne ñi nga xamante ni amuñu éducation bi ngeen di wax, dañoo bëgg influer ci ñi am yar. Te yar bi, ça commence dans la maison. Pour avancer ci thème bi, daara bi day mottali yar de, Benoît, lu ma gëm la. École bi day mottali yar. Yar bi mi ngi tàmbale ci kër gi, tout tànk ba avant muy dem daara. Parfois nga reproché sax sëriñu daara nu sa doom mel, waaye yow ana sa li ñuy woowee base bi, li ngay def ba pare après ndénkaane. Ndénkaan boobu mu def ci moom yar dëgg la. Naam, ndongo daara yu bari am nañ kersa pour ñu xool nit ci bët sax problème la. Kersa boobu commencé di toxu. Naam, ñiy jàng école, mais maître bi day am yaram. Yaram boobu moom lay jël transmettre ko sa doom tamit. En plus de l'éducation bi nga xamante ni dañ koy jël def ko ci ay charte ak règlement intérieur de l'école. Aujourd'hui da ngay gis xale yuy briser règlement de l'intérieur. B.a.-ba bi rek laa lay jox. On ne porte pas de, par exemple, lu gàtt.
Waaw.
Nga gis xale bu jël tubéyam dagg ko peer, romb ay waajuram nii sans à l'heure. Mu leer na ne est-ce que les parents ont aujourd'hui le temps de lire les règlements intérieurs? Xaw ma ndax yéen seen jamono, parce que fekkeewu ma ko, mais man je me rappelle que même sa règlement intérieur, sa papa daf ko daan yor, le règlement intérieur de l'école, pour xam sama doom lan la ñu accepté à l'école ak lan la ñu accepté wu. Aujourd'hui am na ay parents yu faible ci seen bëtu njaboot yoo xamante ni Sophie, mais def laisser aller daf ci am. Lu sa doom bëgg, bëgg nga bëgg mu wekk la. Lu ko neex, neex na la. Je ne parle pas de positivement, hein. C'est-à-dire aujourd'hui tu as envie que ton ku jur doom bëgg nga lu ko neex. Ku jur doom bëgg nga mu nekk mu stable. Mais daf ci am ñoo xam ne dañu am faiblesse. Te yàlla nañu Yàlla musal ci waajur bu am faiblesse doom. Je m'explique. Lu mu def dina la neex. Tey tu n'auras pas le courage de lui dire demal summi lu gàtt lii nga sol, parce que accepté wuñ ko à l'école. Dalay romb noonu dugg à l'école. Nga wax yow surveillant bi, mu ne la sama papa ak sama yaay waxuñu dara, du yow yaay wax. Aujourd'hui la am mooy élèves yi nga xam ne dañuy avancer, ñu leen wax une société qui évolue. Nga daj ci ban genre maître koo xam ne warul neutre. Quand tu vois benn élève mu def lu mel noonu, lan nga war a dund ak moom? Mooy ne jël saisir ay parents, ñu dem ci dégager responsabilité bi amoon ci kër yi, commencé am ci biir école yi. Ah, c'est comme elle a nii la rombee ses parents, je n'ai rien à dire. Pire, ñu dem plus loin, nga commencé xool ay cuissu xale bi ba muy indi li ñuy woowee grossesse dans les écoles. Ngeen yaakaar ne kilifa yi aujourd'hui bi ñu leen di interpeller pour lan la? C'est parce que am na ñoo xamante ni seeni responsabilité dañ koo wàcc ba mu mët sëkk. Kilifteef bi ñuy woote mëtuñu ko benn, mëtuñu ko ñaar, parce que bu fekkee kilifa nga ci école nga, da nga war a xeeb élève. Émission passée damaa dal ci kanawu élève bi, cette fois damay daw dal ci kilifa bi. Pourquoi? Parce que yow élève bi ñu la jox nii la nga jàngal ko, su fekkee mët nga kilifa, ngeen jéggal ma, bu sàgganu woon ni ko waajuram juree sax nga sàng ko.
Waaw.
Ne ko éthique ak déontologie may ñu ma may egg ci sa kaw. Amatul. Aujourd'hui da ngay gis na ñu ne la majeur na et vacciné rek, am naa droit nekk ak moom. Bonus yi di dàq ci biir lycée yi. Ngay ñi gis élève nii, nit ñëw di toog di la nettali ne la papa man kii maa ko dàq jàng.
Intelligent wul, mais mënuma comprendre à chaque fois notam di yéeg. Yan genre kilifa la ñu am aujourd'hui dans les écoles? Muy éthique.